Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba ñu sante borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rek. Duñu dañ mukk di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ko sellal rek te tënku ci, incha allahu taala, Yàlla mi nga xam ne mooy joxe ay tawféex, Yàlla dina la defal ay tawféex incha allahu taala. Waaye bala ñu cee ñëw rek, ñu ñaan leen li nga xam ne tàmm nañ di leen ko ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna rek, ñu ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi bu waay man, ngeen jox ko yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy addiyaam. Su ngeen noppee rek, ñaan nañ leen ci barke jëmm ju tedd jooju, ngeen daal di abonné, aimé, partagé incha allah, ndax beneen mbokk jullit yi incha allah ñoom tamit man cee jariñu. Loolu képp ku ko def rek, Yàlla na Yàlla rusee la Seyduna Muhammad te xoole la bëtu yërmande incha allahu taala. Tey nag dañu leen di indil secret boo xam ne secret bu doy waar la lool ci dàq rab bu mën a doon, ci dindi cat lu mën a doon, ci toj liggéey bu mën a doon, ci xëccal la koo xamante ni bii xëy na sori na la te waru laa sori. Maanaam képp koo xam ne danga am sa borom kër mu dëddu la won la ginnaaw, moo xam dañ koo dëddale ak yow, moo xam bànneexu bakkanam moo ko tax a dem, boo ko defee dina dellusiwaat. Képp ko am sa soxna it mu won la ginnaaw dem, moo xam dañ leen a dëddale, moo xam raba ko def ak lu mën a doon, incha allah boo ko defee dina dellusiwaat. Yow mi nga xam ne yaa ngi toog tamit di xaar jëkkër boobu ba léegi mënoo sëy, boo ko defee Yàlla dina la jox boroom kër. Kazalika góor gi nga xam ne moom it mi ngi toog rek di xaar soxna, incha allah boo ko defee Yàlla dina la may soxna. Ak lépp loo xam ne danga koy xëccoo, Yàlla dina la ko yombalal ci boo ko defee ni ñu ko waxee te sellal ko incha allahu taala. Kon mbokk, fatihatul kitaab ngay bind 360, ngay bind fatihatul kitaab, waaye aaya boo jot danga cee dugal war a fax naaxu makkanan aliya. Waaw, war a fax naaxu makkanan aliya nga cay dugal 124 fois. Soo paree nga dugal ci ayatul kursi yu 188 fois. Soo paree nga dugal ci sóoratu ixlaas 47 fois, dugal ci fàllaxi 17, naasi 17. Soo paree loolu lépp nag nga tëj ko ak salaatu lummi 211 fois. Salaatu lummi nga koy tëjee 211 fois. Mbokk, boo paree lii ngay jël incha allahu taala. Bu dee yow li nga ci jublu mooy sëy nga ci jublu, am boroom kër, dàq rab, jëkkër ñëw wala soxna ñëw, da ngay wut xobu guro wala guro goo xam ne ci takk la jóge, moom nga cay def nga sangoo ko incha allahu taala. Doo ko sangoo weer ak 15 fan te Yàlla indi lu la kii xam ne moo gën ci yow incha allahu taala. Bu fekkee danga cey jublu nag toj liggéey wala dindi dëddale bu mën a doon, da ngay wut xobi xasum xay, xasum xay nga ciy def ci biir incha allahu taala. Bu fekkee da nga ciy jublu dindi lépp loo xam ne gàllankoor la sa yaram wala loo xam ne daf lay téye ci lu bëree bëree bëri ci sa wàllu dund, xasum xay nga ci def incha allah. Waaye bu dee da nga ciy jublu it xëcc sa borom kër wala xëcc soxna, Loolu da ngay wut xobi gura wala doomi gura nga def ko ci, incha Allahu taala Yàlla dana la ko yombalal. Kon lii mooy secret biñ leen indil tey. Di leen ñaanal Yàlla sutura ak tawfeex gu yaatu. Képp ku ko def rek, Yàlla la ci Yàlla defal barke. Ku mën a bind bindal, ku mënul bind utal ko la bindal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.